Madina ñu dem Madina, Madina ñu dem Madina.
Bu dul doonoon waxtu wii Danañ wane lu rafet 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 doonte rafet na, macha Allah.
Macha Allah.
Tàccu leen xale yi bu baax.
Ñu tàccuwaat xale yu baax a baax baax, macha Allah.
Macha Allah.
Léegi nag, balaa ñuy jàllaat ci xale yi nga xam ne moo des pour tari bi, ñi nga xam ne ñooy personnelu daara ji ak yaa Seyda yi, ñoo ni ma ñoom danoo kontaan ci yaa Seyda, bëggoon koo sargal, bëggoon koo teral, am cadeau buñ ko bëggoon a jox. Xam naa bu leen mënee may ñoom ñu indi cadeau boobu, incha Allah rabbi, ñu soog a dooraat liggéey bi.
Oustaz, nañ ko booleeg tarib xale yi.
Ñu boole ko tari xale yi.
Waaw, nañ Mu ñëw toog, su ko defee ñoo loolu ñu ñëw, incha Allah.
xale yi tariwaale. Ayca, aywa, kon bu ko defee personnel boobu seen cadeau bu fekkee disponible la rek, aywa, ñëw leen, ñëw leen nii, ñëw leen ci kaw. Yaa Seyda, ñëwal, ñëwal. Bu fekkoon na ngaa yor personnel bi di leen sonal, di leen teg pression, jàppe leen ay employé kese, duñ la defaral cadeau, duñ la sant, duñ la gërëm. Waaye nee nañ sant nañ la, gërëm nañ la, kontaan nañ ci yow ndax ni nga jëflante ak ñoom. Nee nañ seen payoor du tardé, doo leen gëdd, doo leen xas. Macha Allah, ñoom ñoo ma ko wax nag, man nekku ba ci daara, ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo ni Seyda du gëdd, du xaste, ak payooram du tardé. Macha Allah, ñëw leen nii, kaay leen fii, da ngeen làqatu, ñëw leen fii ci kanam. Ma ne ngeen ñëw nii, ñëw leen ci kanamu xale yi. Aywa, bismillah. Waaye tàccu leen lii waay. Bu doon daa yor ab personnel di leen sonal, ñoom du
Macha Allah, ma ngi noonu soxna Maam Jaara Bousso.
Macha Allah.
Personnel daara ji mooy jàngalekat yi.
Dem leen ne ngeen photo mu gaaw.
ak ñi fi liggéey. Xam nga daara day méngoo ñu bari.
Dem leen ne ngeen photo mu gaaw.
Day méngoo jàngalekat, méngoo toggukat, méngoo kuy defar kër gi, te loolu yëpp benn mënul ñàkk ci daara ji nag. Ki war a togg bu fekkee dafa tardé, Buñ jàngee ba wàcc, xam nga duñ añ.
Walaay. Dëgg la.
Ki war a raxas kër gi bu fekkee raxasu ko, kër gi kenn du fi mën a nekk.
Dëgg la.
Waaye ki war a jàngale bu jàngale wut, daara fam jàng amul taxul ñu naan daara.
Macha Allah. Tabarkalla.
Kon ma ngi noonu takk bi.
Aywa. Ñu sargal tey wa Yàlla sunu yaay Mam Jaara Buso.
Jàmbaare.
A ñu sargal
tey wayal suñu yaay
Mam Jaara Buso, jàmbaari lis ay wa di ñaan tam Yàlla buur
bi ñu moomu sàmb la ala yow suñu yaay.
Ay wa ku baax nga te yiw te dal am yar, di jàngale diine, fonk liggéey. Ku baax nga te yiw
te dal am yar, di muñ ci sa kër te fonk liggéey.
Ku xam li ko war te wekk sëriñam te fonk njaboot, sa woy wi du fay, di la sagoog di la ndamoo. Seyda, yow yaa jara woy, di la sagoog di la ndamoo. Seyda, yow yaa jara woy, masha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Nafisa. Woowal ma xale bi ci topp, incha Allah taala, njëkkalante waxtu yi. Xam ngeen ne waxtu yi ma ngi xonc te.
Jërë ngeen jëf. Ñooñu ñooy sayda yi nga xam ne ñooy jàppalanteeg soxna Jaara ci liggéey bi, di ay jàngalekat yeeg toggukat yeeg yarkat yeeg ñëpp rek, macha Allah. Ñoom ñoo sañse seen sañse bu rafet boobu, seen bula yu rafet yooyu, sargal seen njaatige ci lu am solo loolu. Kon ñu woo xale bi nga xam ne nii moo ci topp ngir njëkkante waxtu wi, ñaar rek ñoo ci des, incha Allah. Soxna Nogay Seck, soxna Nogay Seck, waajuram bu góor di Serigne Cheikh Seck, waajuram bu jigéen di soxna Maam Jaara Guèye. Soxna Nogay Seck, bismillah, mën ngaa dem toog. Moom itam bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla wërsëgale na ko mokkal téere alquran bi. Yàlla na Yàlla saxal ko te barkeel ko.
Amiin yaa rabbal alamin. Ma ngi noonu di toog.
Soxna Nogay, mën ngaa toog te nuyoo.
Andil ko Am nañ ko jox micro bi, fii amul micro, nañ andi benn micro bi. Oustaz, ma ngi noonu di doomi Serigne Cheikh Seck, waajuram Yàlla dogal mu dem fële ca Baytullahil Haram, dem Makka, waaye Serigne Fallou Seck teew fii. Bismillah, ma ngi noonu soxna Nogay, kon mën ngaa nuyoo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Technicien, nga taalal ñu micro safil bale ca table ba, incha Allah. Technicien, taalal ñu micro boobu.
Allah.
Bismillah, soxna Ndagay Sekk, sa laaj bu njëkk. Ibda'i min bidaayati suratil A'raf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Hasbuki, jërëjëf soxna Nogay Seck. Kon sa laajub ñaareel, iqra'i min qawlihi ta'ala fi surati Yasin: inna asxaabal jannati al-yawma fi shughulin faakihun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Hasbuki, barakallahu fiiki. Jërëjëf soxna Nogay Seck ci aaya yu am solo yooyu nga xam ne jàngal nga ñu ko ak ci njàng mu set moom. Kon bismillah. Kon ñu sargal ko bu baax, soxna Nogay.
Jërëjëf soxna Nafisa. Kon ñëwoo soxna Sooda Mbàkke di waajuru soxna Maam Jaara Buso, mu joxal ñu ko shahadam incha allah. Waajuram na ñëw, Sëriñ Fallou Seck moom moo fi teewal papam. Papam dafa dem Makka, waaye Sëriñ Fallou Seck moo ko fi teewal. Ma ngi noonu, Sëriñ Fallou Seck ak ay mbokkam yëpp ña ngi noonu. Sëriñ Abdou Latif Seck ña ngi noonu ñoom ñëpp, macha allah taala. Sëriñ Fallou Seck, yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko, barke alxuraan. Moom nee na doomam ma ngi ci daara ji, waaye doom mokk la gud, yàlla na mokkal ak jàmm. Soxna Sooda Mbàkke moom mooy waajuru soxna Maam Jaara Buso, moo ko jox shahadaam, ma ngi noonu incha allah. Su ko defee ba di nuyu bu baax suñu xarit Serigne Ibrahima Diop, nekk fële ca Kébémer, yor fa daara alquran. Nee na ma ngi seetaan émission, ma ngi seetaan conférence bi en direct, macha allah, ci Rafah TV. Yàlla Yàlla sàmm
Macha allah. Kon bu ko defee ñu bàyyi tamit ay mbokkam ñu ñëw fii ci kaw, fas yéene ko jox seeni cadeau. Shahada bi ban la ci bii la? Aywa, bismillah. Kon mbokkam yi, cadeau yi ñu ko bëgg a indil, mën nañ koo indil ci kaw incha allah. Bismillah. Macha allah, mi ngi noonu, fa tabarakallahu. Yàlla na Yàlla barkeel moom ak ay mbokkam yépp, fa tabarakallah. Ñu ngi noonu, am mbégte, am kontante.
Fa tabarakallahu, ci seen doom jooju nga xam ni Yàlla xéwal na ko mu mokk alxuraan, macha Allah. Bu ngeen paree, mën ngeen ñëw nii, incha Allah rabbi, ngeen def seen i jël seen i photo, incha Allah. Macha Allah, mën ngeen nekk si nii, ngeen jëlaale seeni photo, jëlaale seeni cadeau yi nga xam ni moom lañ jagleel sunu jabaat bi, macha Allah, tabaraka rahman. Aywa, macha Allah. Aywa, bismillah, macha Allah.
Su ko defee kon soxna Nafisa na dugal beneen xale bi ci topp, incha Allah. Ñu njëkkalante waxtu wi, incha Allahu taala. Benn xale rek moo ci des. Xam naa waa salle bi, xam nga amoon nañ contrat ak ñoom, mu waroon a jeex 14 heures, waaye faaw ñu may ñu tuuti rek ñu àggale liggéey bi, incha Allah. Benn xale moo ñu dese ak kaddu ñaan yi, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Omar Kane. Kon ni ngeen ko nu mu ko waxee rek, benn xale bi nga xam ne moom mooy mujjee jàng, bégal suñuy dégg, waaye itam jàngaaleel ñu li nga xam ne mooy ñaan gi di du'a u xatmil quraanil karim. Xale boobu mooy soxna Maam Jaara Mbàkke. Suñu ndongo bu mujj mooy soxna Maam Jaara Mbàkke. Waajuram bu góor di Serigne Ahmadou Mbàkke mii di kilifa gi, waajuram bu jigéen di soxna Jaara Buso mii di borom daara ji. Kon loolu di jeneen xéewal yoo xam ne doom ni mu mënee jege yaay ak ni mu ko mënee yeb, waaye mu góorgóorlu ci ba jàngalal ko, dalal ko ba mokkal alxuraan tey ba mu di ko saral te kenn jàppalewu ko ci. Loolu itam jar na ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax.
Macha Allah, takbir.
Kon soxna Jaara mi ngi noonu, bi muy wàccee alxuraan 8 at rek la am, macha Allah. Bismillah, soxna Jaara, mën ngaa dem toog ñu laaj la.
Soxna Jaara Buso di doomi Sëriñ Ahmadou Mbakke ak soxna Maam Jaara Buso, moom mooy xale bi mujj a jàng fii ci 2025, tolloog le 29 mai 2025. Macha Allah, ma ngi noonu. Soxna Jaara, mën ngaa nuyoo soxna si jox la sab laaj.
Nuyool Maam Jaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon sa laaj bu njëkk, iqra'i min qawlihi taala ba'da a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Wa id qaala Muusa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tadbaxu baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Hasbuki, barakallahu fiiki. Sa ñaareelu laaj, iqra'i suratal Ixlaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
آمين.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا.
آمين.
وعلمنا منه ما جهلنا.
آمين.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
آمين.
واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا.
آمين.
وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا.
آمين.
وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته.
آمين.
ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin. Sëñ Ahmadou Mbakke, soxna Nafisa na jàng Fatiha, waaye laata loolu kaddu sëñ Ahmadou Mbakke waroon na jàll, ak kaddu soxna Jaara, ak kaddu waajuru soxna Maam Jaara. Sëriñ Saliou Bousso dafa ñëw teew ci teewaayu turu waajuru soxna Maam Jaara Bousso. Soxna Nafisa, continuer incha Allah.
Waaw, kon soxna Jaara, mën ngaa jege si nii, ñu jox la say neexal, ñu joxaale kàddu gi Serigne Saliou Bousso di suñu wayjur, mu wax ci turu maanaam kilifa yi, waaye wax ci turu ki nga xam ne mooy waajuru soxna Jaara Bousso.
Incha Allah, sëñ Saliou Bousso ma ngi noonu di borom daara, yor daara fële ci Lagros, war a di woote bis mel nii, di woote le premier, incha Allah, le premier juin. Sëñ Saliou Bousso ma ngi war foofu ci Lagros, yor fa daara ju mag, dafa jàngal ay góor, waaye dafa jàngal ay jigéen, wala daara jigéen ñi ma ngi fii ci parcelle moom itam, macha Allah. Soxna Nafisa, bismillah. Ma ngi noonu. Kon sëñ Saliou Bousso may bëgg a jël kaddu di wax ci turu waajuru soxna Jaara Bousso, ndax ñoom ñaar seen waaju, moom ak waajuru soxna Jaara ñu bokk benn waajur. Su ko defee moom moo ko yebal, incha Allahu taala. Ki koy jox shahadam Ki ko jox diplôme bi mooy soxna Nday Mbakke. Soxna Nday Mbakke moo koy jox shahadaam. Soxna Nday Mbakke da ñëw joxal ñu shahada soxna si mu tuddati sax, soxna si Mbakke. Soxna Nday Mbakke, ñëwal joxal ñu ko shahadaam, incha Allah. Soxna Nday ma ngi noonu, mën ngaa taxaw noonu mu ñëw jox la sa shahada ci kanamu say waajur. Waaye gis nga cadeau yooyu ma ngi noonu, yi nga xam ne si sëriñ bi moo ko jox xale yi, di sëriñ Xaadim Tall. Cadeau yi ma ngi noonu, ñu jox xale bu ne sa cadeau, ma ngi noonu nekk ci kanam xale yi. Su ko defee sëñ Saalu ñu njëkk daal waxtu, incha Allah. Soxna Nday Mbàkke ma ngi noonu di ñëw, mën nga yegg ci kaw, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Daa mel ne
Sëñ Saalu bu mën naa ñëwee nii ndax mu ñu njëkkalante waxtu, incha Allah. Ñoo ngi ñaan kilifa yi barab bi ñu may ñu tuuti rek ñaari wa kaddu yi, kaddu yoo xam ne mënul ñàkk, incha Allah, léegi mu jeex bu soobee Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nekk ci salle bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ndokkeel ci bisu màgg bu tedd bi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko xéwalee. Di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moom moo woote bis bi, di sëriñ Ahmadu Mbàkke. Di nuyu sunu kilifa yi ci taabal ji, sëñ Xaadim Njaay, nga xam ne moom bokk na ci suñuy jëwriñ yi nekk Ndakaaru, nga xam ne bi ñu ñëwee Ndakaaru 2000 di jàngale alxuraan, daaraab la ñu njëkk a nekk. Kon expérience bu ñu am lu mu néew néew ci moom lañ ko jëlee. Ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal, ak suñu mbokk daara, suñu xarit, suñu Mbàkke Sorong ak mbokk yëpp. Sëriñ Axma, kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël dafay kàddu yu ndigal jóge ci suñu mag, suñu sëriñ, sëñ Fallou Bousso, nga xam ne mooy waajuru soxna Maam Jaara Bousso mi nga xam ne moom mooy yor daara ji. Sànq bi ma waaj ñëw la ma woo, laaj ma ndax maa ngi fi, ma ne ko maa ngi waaj ngir egg fa. Xëy na waroon naa fi bokk ci ñi fi jiitu, ndax bis bi liñ ci demee. Sama diggante suñu Axma, sama xarit la, yàgg na lool, ak sama diggante ak sama doom di ji di soxna Maam Jaara Bousso. Kon waroon naa bokk ci ñi nga xam ñoo fi jiitu, waaye bis bi sëñ Daara Omar Kane annoncé léegi, ñu nekk ci wàccaay yi, moo ñu xawoon a tënk. Sëñ Axma, sëñ Fallou mi ngi lay nuyu, mi ngi lay ziar bu baax, nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci ni nga yore soxna Maam Jaara mi. Mi ngi lay ci sant, mi ngi lay ci gërëm, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Moom ma bëggoon ñëwal boppam sax, waaye xëy na yaramam moo neexul lool moo tax. Waaye nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal fu mu toll. Rawatina nag ni nga ko teetee ba mu mën a agsi fii. Nee na loolu itam sedd na xolam lool, ndax maa ngi fàttaliku lu jiitu mooy ànd ak yow, moom suñu Fàllu mas na ma wax ne ma su ma sañoon de nga ñu mu gis ko, ñu gisal ko koo xam ne ku baax la, koo xam ne nitu alxuraan lay doon, ndax li ma def ci moom bañ a sànku. Loolu mébétal na waxoon ne mas na ma ko wax lu jiitu muy ànd ak suñu Axma. Kon bu Yàlla dogalee mu ànd ak suñu Axma, kon loolu lu muy sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Kon nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay. Di sant itam doomam ji di Maam Jaara, soxna Maam Jaara Buso, ndax ne daf koo sant loolu, gërëm ko, ndax moom moo ko jàngal boppam alxuraanu karim ba mokkal ko, te loolu yombut, jàngal sa doom alxuraan mokkal ko. Kon loolu mooy wane ne kon kuñ toppoon ndigal la, ku nangu woon la, ku mbëggoonum jàng la. Kon nee na loolu mu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Mi ngi koy sant itam ci ànd gi mu ànd ak suñu Axma, ci rafetal ànd gi mu ànd ak moom baax si fii, loolu itam mi ngi ko ci sant. Waaye liggéey bu mu nekk itam, nee na mi ngi ko ci sant, mi ngi ko ci gërëm. Kon ay kàddu cant la yoo xam ne yu ma yónnee woon la, dinaa ko yónnee. Ni mu ma ko waxee nag, wax dëgg Yàlla, gën naa rafet nii lool, waaye su ma tëlee wax ak itam ndigal li ma jot, waaye sax kon du ma wax, dama koy yóbbante. Waaye kon daf ne ma lu mu xat-xat rek, bu eggee na nga ko xaj-xajal, loolu la ma waxoon. Kon soxna Soda Mbàkke di waajuru soxna Maam Jaara mi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, seet naa ko ci jotaay bi. Te itam ku Yàlla barkeel ab liggéeyam la, ku Yàlla barkeel ab liggéeyam, Yàlla na Yàlla gën a yokk barke boobu, gën ko fi yàggal. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Saalix Bousso, di waajuru soxna Maam Jaara Bousso.
Waaw, li may jàllale léegi mooy sànq nee nga cadeau yi sëñ Xaadim moo ko jox xale yi, waaye bu ci nekk yemu ca, da cee teg enveloppe bu 50 000 francs.
Macha Allah.
Pour joxaale ko xale yi. Macha Allah, ngeen tàcculu sëñ Xaadim bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, sëñ Xaadim Taal, sëñ Xaadim Taal, Yàlla bu ñu mucc ci xaalisam, ñun itam Yàlla buñ ci mucc.
Joxal xale bu ne kadam muy 10,000, tabaaraka rahmaan, ak pañe bu am solo boo xam ne am na lu am solo nekk ca biir. Bu ko defee sëñ Ahmadou Mbakke la ñuy jox kaddu, moom mooy kilifa ak soxna Jaara mi yor daara ji. Ma ngi noonu, ki doon jël kaddu léegi nag mooy Serigne Saliou Bousso, moo waajuru Serigne soxna Maam Jaara ñoo bokk benn waajur, moo ko yabaloon, waaye moom muy borom daara nekk fële ci Lac Rose. Sëñ Ahmadou Mbakke moo taxaw nii. Sëñ Ahmadou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Di kàddu yi moom kàddu yi cant rek lay doon, di ko njëkkee fi sëñ Saalix mujje, muy sëñ Fàllu Buso moomu di wayjuru xale yi, muy soxna Nafisa ak soxna Buso ak soxna Maam Awa. Ndax moom du mbirum borom kër ak soxnaam, waaye daf maa kilifaale gone yépp. Loolu mooy waral muy yóbbante yóbbante. Kon ñu ngi koy doon la cant gi ak ngërëm li. Jataay nag comme jataayu cant rek la, ñu ngi ciy jiital gone yi nga xam ne ñoo génne woon ci daara yi bu daara Sëriñ Habibu. Semaine bi yëpp wala weer wi yëpp noppaluwuñ, ñoo doon dalal gan ñi noonu, ñooñu leen ci jiital. Di tëjal tamit njabootu daara yi soxna Jaara, muy jigéen ñi. Boo mu ne jigéen ñi mooy ña fay jàngale ak ña fay yore wàllu togg ak yëpp, leen sant leen gërëm. Di gërëm sama waa kër yi bopp, di ko tàmbalee ci Mam Bousso Mbàkke ba ci soxna May mi nga xam ne moo fi mujj ñëw. Comme kàddu yi nag, dama soxna Bousso daa war a jël kàddu am ci lu mu wax, moo war a jël kàddu, waaye salle bi dafa heure bi dafa jeex tàkk. Xëy na moom kàddoom dana gën a wéet ak presse bi enregistré ko mooy gën a kii, waaye li ci am solo rek, maa ngi sant bu baax a baax mbooloo mi teew yépp. Alxuraan rek moo leen yëkkati. Di ci jiital sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu sëriñ Mouhamadul Mourtada, nga xam ne moo fi jullee léegi tisbaar te yàgg fi lool. Niñ ko bëggee woon bu ne amee woon mooy def ñaan bi, waaye xam nañu yàgg na fi te kenn ku ne xam ne jotaay yi léegi. Kon ñoom la ñu njëkk gërëm. Ginnaaw bu ñu gërëmee suñu kilifaam moom di magam di sëriñ Mouhamadou Mountakha, bis bii lu matul 10 fan dem naa Touba ba wax ci ak moom ba am ci ndigalam. Kon cant gi ak gërëm gi moom moo ci jiitu. Yàlla na ko suñu borom dollee wéral te lim naal nii ñu xam nañ ko, muy jumaa ji moom rek mooy itteem fi mu ne. Ginnaaw bi mu noppee ci naal yu rëy yu ko weesu, Yàlla mottali ko ba mu naal leneen. Cant yi bu dee ci wàllu mbooloo yi, dama koy njëkke ci mbooloom Sicap Foire, tàmbalee ko seen imam, imam Mohamed Kouyaté, ak naibam muy ki topp ci moom Serigne Bassirou Fall. Waaye dañoo def mbooloo, sëñ Abdou Wahab, sëñ Bamba Sow, ba ci chef de quartier bi muy Ibrahima Mbodj. Ñoom dañoo ñëw, ñi njëkk ci salle bi lañ ba léegi ñi ngi nii ma jàkkaar lool. Kon loolu te dañuy dëkkandoo daara ji rek moo waral loolu, te dañ cee boole enveloppe. Dañoo teew, teewlu, teewal. Waaw, teewlu gi mooy nekk fi ba yëf yi jeex nii, waaye àndaale enveloppe. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax. Imam Kouyaté, nga yóbbul ñu cant gi ci mboolem quartier Sicap Foire bi yëpp. Di ci teg ci wàllu cantuk mbooloo wajur ndongo yi nga xam ne lu mat 25 at ñi ngi ko ànd ak ñoom. Loolu su ma ñu tuddee Sëriñ Abdou Latif Seck mii rek dana doy sëkk, ndax mboolem njabootu Seck bu ñuy jàngee ci daara ji mooy ki fi doomam njëkk a dal ci ñooñu. Ba léegi doomam ñi doon tari am na ci. Kon muy kóllëre gu yàgg goo xam ne sekk na ko ak daara ji, waaye mu à travers moom Cheikh El Hadj Cheikh Seck mi nga xam ne dafa nekk penku, Yàlla na ko suñu borom mottali ay ajam ak mboolem jullit ñi, ak sëñ Fallou Seck moom ci wetam. Moom raa sant rek, santaale mbooleem parents d'élèves yi, moo xam ñi nekk ci daara Sëriñ Habibu lañ wala ñi nekk ci daara Soxna Jaara, ndax nit ki li ngay def ba mu mën a am réussite, bu mënee am rek ña ngi ko seqal la. Kon foofu la ñuy jaare sant parents d'élèves yépp, moo xam góor moo xam jigéen. Moo am plus particulièrement nag ay cant yoo xam dañ ko jagleeloon ay mbokk, war leen a sax honoré, muy ku mel ne Sëriñ Xaadim Taal. Wax nañ ko, waxati ko, ci li mujj a def ci lu bokk ci daara ji mooy salle bii moo ko fay, jëndal xale yi mbooleem luñ sol ci bis bi, mu juróom benn xale yi, Cadeau yee ñu uuf ma leen ko jox, boole ci enveloppe 10,000 10,000. Kon tubaarkàlla, ñu ngi ñaan suñu borom barke liggéeyam bu baax a baax, ba lu mu ci yéene liggéey lislaam mu man ko. Waaye ci liggéey yéen ci sant ak gërëm tamit Sëriñ Ousseynou Guèye, moom itam ku ya ku maanaam ku membre entière la, mën naa ne à part entière ci daara ji. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, loxoom bu ci jóg benn yoon. Bu dee ci wàllu jigéen ñi, comme dama bàyyi woon lépp ak soxna Bousso, nee na ma ku ñuy wax soxna Mariama Jaw bu ma juumut ak soxna nangam seen man jigéen ñi moom dama miidu seen biir, waaye am na daal ñetti soxna yoo xam ne soxna Bousso boo mën a jël micro bi foofu moo jottali leen dina baax. Waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñii ñuy tudd nag seen tur di leen épinglé ci wàllu cant gi, buñ xoolee jëf juñ def, maanaam ñëpp lañ ko defal, mboolem wajur lañ ko defal. Waaw, mboolem wajur lañ ko defal. Kon buñ koy béral ci fii, day tolloog li alxuraan doon junj ci in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya rek. Dafa waxoon ne maanaam bu ngeen feeñalee ab sarax, yàlla na ne est-ce que loolu, waaye nag wa in tuxfuuhaa wa tu'tuuhal fuqaraa fa huwa xayrun lakum. Kon ci bunt boobu rek lañ koy dugal, muy buntu cant leen ci turu mbooloo mi, maanaam mboolem ñu ngi ko seqal muy parents d'élèves yi. Ndax wajur ndongo yi bu ci kenn defee dara loo xam ne ñëpp ko waroon def rek, ñëpp la ko defal. Kon baax na ñu sant sëñ Mourtala, ñu ngi lay sant bu baax, jóge Mbàkke ñëw fee teew bis bi rëy na ci ñun lool. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, sëñ Mourtala ama sëñ Abdou Wadood. Mbooleem gan ñi duñ mën a lim lépp. Sëñ Moustapha Mbàkke sama rak mu ngi noonu, sëñ Xaadim Njaay imam moo doon def bayaan bi, ànd ko sëñ Mbàkke Sorang ak sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk daara ji. Cheikh bu ma sundee waa daara ji rek dugg nañ ci Ousmane. Wax dëgg sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ci teewaay bi. Fu waay jógee gis nañ la, suñ borom gis na ko, yàlla na yàlla bindal tuyaabay ñëw ji ak tuyaabay dem ji. Kon sëñ Omar, am na mbokk yu ñu waajaloon rek pour def loon ay cadeau d'honneur, xam naa muy bu fekkee teew na soxna Nafisa. Waaw, bu fekkee teew na rek ñu waaw, ay ñu ko mel ne ay Ousseynou ak wala ma jox soxna Nafisa.
Soxna Nafisa, kon ñu jox la micro bi muy shahada taqdiriya yi nga xam ne daara ji préparé woon na ko, incha allah ñoom ñi ko war a jox. Waaw, maa ngi nii Sëriñ Ousseynou Guèye, waaw, Sëriñ Khadim Tall. Sëriñ Ousseynou Guèye mën naa ñëw, daara ji jox ko shahada taqdiriya, muy diplôme boo xam ne si bég ci moom. Sëriñ Khadim mën naa taxaw, Sëriñ Ousseynou ñëw, Sëriñ Ousseynou ñëw ba pare Sëriñ Khadim ñëw, incha allah. Sëriñ Ousseynou Guèye moo nekk noonu. Wax nañ leen léegi Sëriñ Ousseynou Guèye kenn la ci jàmbaari daara ji, di ko xam ne bi daara ji soxla mbaar, moom moo sacrifié ñoo defaral daara ji mbaar. Yàlla araf fu ñu jàng foofu rek, yàlla dafa la ci barke alxuraan. Ki ci topp mooy Sëriñ Xaadim Tall. Sëriñ Xaadim Tall ma ngi noonu. Sëriñ Ousseynou jërëjëf, yàlla barkeel, tàccu leen ko bu baax. Ma ngi noonu, macha allah. Ki ci topp mooy Sëriñ Xaadim Tall. Sëriñ Xaadim Tall moom moo def teraanga ju rëy jii, moom moo jox xale yi kenn ku ne cadeau, jox la kenn ku ne 10,000, jox la pañe bu rafet. Ki ci topp mooy Sëriñ Bachirou Mbacke. Sëriñ Bachirou Mbacke moom it na ñëw ñu jox ko diplôme. Tàccu la leen bu baax, macha allah. Ñaa ngi noonu, yaa ngi ànd ak daara yi soxna Maam Jaara Bousso, ci njiital soxna Maam Jaara Bousso. Sëñ Xaadim Mbacke, ndeysaan, macha allah. Sëñ Ahmadou Mbacke nee na sëñ Xaadim mi taxawaay bu mu wax ci ñii rek moom it am na ko ci daara ji. Yàlla sàmm leen, yàggal taxawaay, barke alxuraan karim. Jërëjëf Mbacke, macha allah. Soxna yi ñoo des, loolu mooy ñu jëm ci góor ñi. Ku ne góor na na jigéen soxna Mariama Loum. Soxna Mariama Loum moom itam na ñëw. Jigéen ñi soxna Maam Jaara moo leen jox, ndeysaan. Waaw waaw. Soxna Mariama Loum, xam nga lii waaw góor dañuy wax waaw góor wàcciwul ab coona, waaye yokk na jàmbaar. Soxna si ku jàmbaar la ci daara ji, di soññu njabootam ci daara ji, waaye di leen bëgg gën a bëgg lu alxuraan, macha allah taala. Soxna Mariama, yàlla yàlla dafa lay tawfeex, ndeysaan. Tàccu leen ko, tàccu leen soxna Mariama, waaye tàccu leen soxna Maam Jaara Bousso ci kado bi di sahaadu taqdiriya, macha allah.
Macha Allah, soxna Astu Mbàkke moom it dañoo ñu jox ko shahada taqdiré moom itam. Soxna Astu Mbàkke kooku wàcc mooy soxna Maam Jaara Lum. Soxna Astu Mbàkke moom mooy ñëw noonu. Soxna Astu Mbàkke, lii mooy wane na daara ji kontaan na ci ñëpp, waaye day tànn ñenn rek jox leen diplôme, bu beneen yoonee mu tànnal ñeneen incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla yàggal leen ak daara ji. Maa ngi leen di wax ne leen fi ngeen teg seen loxo fi la daara ji. Alxuraan ju set la ñuy jàngale, ndax ñi wër daara ji ñoom ñooy alxuraan, min alquraani ila alquran. Macha Allah. Kon ki ci topp mooy soxna Caawo Ñaaw Sembo Sembène. Soxna Ñaaw Sembène moom moo ci topp, na ñëw incha Allah. Ana moom ma ngi noonu di ñëw, ndeysaan, tabaraka rahman, ndeysaan. Xam nga rek dañuy tànn ñenn ñi, ñu yóbbaale ñi ci des. Yal na Yàlla sàmm parents d'élèves yëpp, yal na Yàlla dogal xale yëpp mokkal alxuraan. Maa ngi nuyu bu baax nag sama jarbaat soxna Fat Bintu Fall, moom sama jarbaat la, maa ngi ci daara ji, di doom ci soxna Ndey Wuli Fall ak Sëriñ Xalifa Fall, di sëtu Maam Seeraayim Fall. Maa ngi foofu, yaayam woo na ma léegi ne ma maa ngi seetaan bis bi. Macha Allah, tabaraka rahman, ndeysaan, kontaan nañ, yàlla na Yàlla kontaan. Ña ngi wax ne kàddug ñaan rek moo des, sëñ Xaadim Njaay moo koy def, waaye sëñ bi dafa wax ne waajaloon nañ ay añ yu am solo ci ñaari daara yépp. Dañoo bëggoon jigéen ñi dem ci daara jigéen ñi, ñoom ñëpp ñu dem fa añee fa, saafante xale yi. Góor ñi dem ca daara góor ñi. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na xamuñ daara góor ñi it, mën nañ te nekk ay góor, mën nañoo dem ci daara jigéen ñi. Bu ko defee danañ fa mën a xewlu incha Allahu taala. Xam naa wàllu feet gi nag waxuñ ci, waaye du ñàkk buñ demee ba ci daara ja danañ ko gën a leeral incha Allahu taala. Kon ma ngi noonu, Sëñ Xaadim Njaay lay jox kàddu gu mujj gi mu def ñaan. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba déwén ak jàmm. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba déwén ak jàmm. Sëñ Xaadim, kon bismillah. Sëñ Xaadim Njaay mooy ñaan, ñun ñëpp ñu talal loxo def ñaan, am nangu ñaan, amin.
Waaw, xam naa kenn ku ne rek na jàng Fatiha, jàng ayatul kursiyu, salaatu ala nabi bu waay man, ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari. Daara ji itam fu mu toll ren, bu déwénee mu weesu ko di wéy. Yàlla def ko ci ak ci daara yëpp, def barke ci ñi fi mokkale ñëpp.
Jërëjëf. Kon ñu jàng Fatiha, ayatul kursi, salaatu ala nabi, ñun ñëpp ñu nangu ñaan incha Allah. Amin. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil.